Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm sur Sport 221. 16e de finale yi ñu ngi koy wéyal ci Coupe du monde bi. Sénégal mi nga xam ne war na football digganteem ak équipe bi nga xam ne mooy Belgique. Gaynde yi ñu ngi ci li nga xam ne mooy wàccaay yi. Ki nga xam ne mooy coach sub Belgique bi ak ki nga xam ne mooy attaquant bi di Romelu Lukaku, Kevin De Bruyne, ku ci nekk wax na ci wàccaay match bi nga xam ne Sénégal war na koo am seen diggante. Boo déggee ñu wax rek nga xam ne dëgg-dëgg ñu ngi bàyyi xel bu baax li nga xam ne mooy équipe Sénégal bi, te nag am na lu ñuy waajal. Lu jiitu loolu, Côte d'Ivoire moom éliminé nañ ko, bokkatul ci li nga xam ne mooy compétition bi di Coupe du monde bi, gannaaw bi nga xamee ne ñi di waa Norvège bi dooroon Sénégal moo ko dal di dóor 2 bal ci 1. Gone gi ñuy wax Antonio Nusa ak kii di Erling Haaland ñoo dugal bit yooyu le, muy bit yoo xam ne kat ñi di waa Norvège géej nañ ko dugal ci li nga xam ne mooy knock out ci wàllum Coupe du monde, maanaam ci dóor toog yi depuis 88 at ci kanam, maanaam 88 ans, lu jege 100 at Norvège dugalul ab bit ci li nga xam ne mooy ci phase élimination directe, te mooy lii ñu toll léegi nga xam ne mooy ku ñu dóor nga toog lu yàgg na di. Moo tax li nga xam ne mooy qualification bi ñu am tey jilee nekk lu rëy a rëy ci ñoom. 2 buts à 1 la ñu door Côte d'Ivoire bi nga xam ne kon jéemoon na essayer ngir dellu si ci match bi, waaye sottiwul. Ñoom bokkatuñu kon ñaari équipe bu Afrique éliminé nañu leen ci li nga xam ne mooy 16e de finale yi, gannaaw ñii di waa Afrique du Sud bi nga xam ne Mexico moo ko génnee woon. Côte d'Ivoire moom itam génn na, plus Tunisie bi nga xam ne moom génnul woon phase de poule. Kon mu mel ni 10 équipe bu Afrique yi demoon, jamono bi juróom-ñaar ñoo ca des. Maroc moom assuré na, xam ngeen li nga xam ne mooy tikkeem ci loolu nga xam ne mooy huitième de finale yi, gannaaw bi mu dóori équipe bi di Pays-Bas muy Hollande. Allemagne moom itam nekkoon fi di dóore dóor yu métti yi, mu mel ni moom loola da koo réer, ndax Paraguay moo ko dal di génne. Paraguay moo éliminé équipe boobu di Allemagne. Kon ñaari équipe européen voilà la ñuy génnee ndoo ci benn ngoon, te nag ñaari ponkal lañu, maanaam ñaari boromi tur, muy Pays-Bas ak équipe boobu di Allemagne. Norvège nag moom mu ngi war a jouer digganteem ak ñi di waa Brésil bi nga xam ne moom moo dooroon équipe bi di Japon. Kon diggante Erling Haaland ak Vinicius Junior lay doon. Boobu affiche bu am solo lay doon ci li nga xam ne mooy wàllu huitième de finale yi. Match bi nga xam ne nag Sénégal war na ko football digganteem ak équipe bi nga xam ne mooy Belgique, Rudi Garcia bi tàggat seen équipe boobule dal dinay addu. Moom nag dal dina bàyyi xel bu baax ne équipe bu Sénégal bi, ndax nee na mooy meilleure nation africaine wàllum football, maanaam équipe bi dàq football ci Afrique Sénégal la. Te nee na équipe la boo xam ne ñoom sax ñooy champion d'Afrique, ñoo gagné CAN bi nga xam ne weesu nañ ko. Équipe bu complet la, moo xam ci plan offensif wala défensif. Nee na équipe la boo xam ne dafa complet ci wàll yépp. Te juróom-ñetti équipe yi nga xam ne dañoo jàll ci meilleur troisième yi, moom Rudi Garcia nee na Sénégal mooy ci équipe bi ci gën a compliqué. Nee na nag bàyyi na ko xel bu baax a baax ci match yi nga xam ne jot na ko football. Ki nga xam ne itam moom la ñuy wax Romelu Lukaku wax na lu ni mel, mooy seen attaquant bi nga xam ne ku expérimenté la, di jógee ci banc bi léeg-léeg di lijjanti match yi. Kevin De Bruyne itam wax na lu ni mel. Ku ci nekk ci ñoom daal booy wax li ngay wax nag mooy Sénégal mooy équipe bi gën a dëgër ci Afrique, ñooy champion d'Afrique, nangam nangam yooyu lañ lay may. Xam naa nag bu ñu déggee loolu ba commencé dox di yëkkati mbagg, yaakaar ne maanaam loolu képp doy nañu pour ñu gañe leen. Tubaab bi noonu la ñuy def, la minimiser lay won ne équipe bu mag nga. Boo gisee sa bopp nag ñu jaaree fa rey la. Sénégal nag am na arme yu mu dooree équipe bi di Belgique, comme ni ñu ko amee woon ñi digganteeg France ak Norvège, donte ne jëfandikoo wu ñu arme yooyu le, mais li ñu war a def bu ñu ko defee génn ci match yi comme ni ma ko waxee woon. Amul lenn rek lu Belgique gën la Sénégal, amut, du défense, du milieu, du attaque. Mën nga tudd nag ay joueurs yu am tur, yu am xarañte. Léegi nag bu ñu jëlee seeni joueurs yu baax teg leen ci terrain bi, ñoom ñu def li ñu war a def. Ñun bu ñu defut loolu ñu war a def wala ñu bañ a dugal suñuy joueurs, boobaa ñoom ñoo fay jaare de. Mais du équipe boo xam ne jamono bii dañu naan Sénégal amul ci sens, bañ a am sens. Romelu Lukaku nee na 50-50 la, moom moo ko wax, muy dëgg. Gis naa ne ñaari équipe yi war nañu mën a tolloo doole, maanaam ku bàyyi sa loxo rek sa morom def la ko. Lu leer laa lay tegal nii. Coach bi nga xam ne mooy Pape Thiaw da mel ni kuy jouer finalam ci ñoon nekkul ci ay huitième de finale ak i quart de finale, yegguñ ca, yàlla xam sax ndax dinañ ci yegg. Bii mooy suñu final, li ñu am ci arme yépp nañ ko teg jeexal. Lii xew gannaaw match bi bu ñu am na erreur yoo xam ne nag yenn coach africain yaa ngi koy def. Gis naa Pape Thiaw def ko, defati ko. Gis naa it coach Côte d'Ivoire bi def ko. Nag ngay amee Amad Diallo mu nekk sa meilleur joueur, nga koy teg ci banc bi di xaar ba match bi sori lool nga koy soog a dugal, yaakaar na ndax moom mooy joueur boo xam ne dafay dugg maanaam lijjanti match bi ci ay simili. Yooyu ay caaxaan la, xamul maanaam mooy lan. Daf dañ ko suñu diggante ak Norvège, balaa coach bi def ay changement pour dellusiwaat ci match bi, temps bi jeex na, parce que temps bu gàtt bi nga xam ne moom moo des bu ngay def changement yi, diggante boobu bu fekkee da nga jël benn score bi pour nga dellusiwaat mën na jafe. Moo tax man li ma gëm mooy li nga am da nga koy teg. Balaa may dee nag ñu naan profondeur de banc mënul ñàkk ci match. Sénégal équipe bii mu yor dañ bëgg a wax ne bu ñu classé 11, li ci des maanaam mënul lijjanti dara. Yeneen joueurs yi il faut ñu jox leen cër ñoom tam la ñoom lan lañu, wala daal dañu war a jël li nga xam ne mooy 11 bi nga xam ne moom lañu jàpp ne moo war a titulaire, ñu xaaj leen teg leen ci banc bi. Non.
Poste bu nekk ka fa war a nekk teg ko fa, ka fa mën laa wax. Poste bu nekk ka fa mën teg ko fa. Lan moo la wóor ndax doo jël 3 buts comme ni ñu defoon suñu diggante France nga bëgg a dellu si waat mu tëla? Lan moo la wóor ndax doo jël 3 buts comme ni ñu defoon suñu diggante ak Norvège, nga def changement bëgg a dellu si mu tëla? Lan moo la ci wóor? Ba mu wóor la ne yenn joueur boo leen tegee ci banc bu ñu duggee lijjanti match bi. Caaxaan yooyu dañ cee war a génn. France di lim am lim gën a wóolu lay teg. Poste bu nekk ka fa mën lay teg. Olise poste bu muy football moo ci mën. Dembélé la muy football moo ca mën. Mbappé la muy football moo ci mën. Banc bi nag mooy ñeneen ñi nga xam ne dañ leen mën. Loolu mooy banc. Ndax kii titulaire kooku mooy ëpp ay simili di bu dee gaañuwul dara jotu ko. Li ëpp ci match bi da koy football. Léegi nag ngay jëlee ki mën teg ko ci banc bi, jël ki nga jàpp ne xëy na kee moo ko gën a xarañ nga teg ko ci banc bi naan bu deuxième mi-temps we wala bu ñu demee prolongation, lan moo la wóor ndax di nga ci yegg? Léegi ki nga jàpp ne xëy na mën-mënam des na wala ki nga bàyyi ci banc bi moo ko mën, moom ngay jox li ëpp ci match bi mu football ko. Ki nga jàpp ne xëy na moo fi mën, après ngay toog ba match bi des ay simili nga soog koy dugal. Loolu mooy lan? Ñu bëgg dara de duñ def loolu. Argentine day match yi ñu soxla Messi dafay titulaire, joueurs yi ñu wóolu yëpp dañuy titulaire, donte ne xam ne ne Messi fa mën te moo boot équipe ba, duñu ko denc naan dañuy xaar ba match bi toll fenn fi ñu ki soog a dugal. Moo tax ñuy wax loolu nañ ko bàyyi. Poste bu ne daal ka fa nekk ka fa mën nañu ko fa teg, coow li jeex. Jamono bi moom leer na ne attaque bi Ismaïla Sarr fa mën ndax moom moo ci ëpp ay but. Kooku moom war nañ ko changé, gëm naa ne duñu ko changé. Défense bi ñaxatee fa mën, coach bi na xool ka fa keneen koo xam ne jàpp na ne moo gën ci ña fa des mu teg ko fa. Débat bi nag fan yi bëri na, ñu bëri ñu ngi naan Koulibaly fan yi gis nañ ko ci entraînement yi muy entraîné entraîné boo xam ne mel na ni dafa ne ci forme. En tout cas na coach bi fexe ba tegal ñu lu leer. Ñun nag am na lu ñu fi waxoon fan yi weesu, yaakaar naa du jar ñu ciy dellu siwaat ci benn classement bu ñu jàppoon ne Sénégal bu ko defee mën na ci. Te loolu bokk na ci li ñu ci gënoon ñor mooy attaque bi nga xam ne dañ leen gën a soxla ci moment yi, ndax match yi booy dugal bi yu bari ci ngay ëppee chance su gagné ko, mais attaquant yu am doole yi ngay dajal mënoo défendre ba doo jël but. Jafe la nag, lu jafe attaque défendre ba bañ a jël but. Te li ëpp solo mooy njëkk a dugal tey di dugal lu bari. Loolu nag pour mën nga mën ko, il faut nga teg attaque bu pare. Xam naa dama leen di bàyyi rek ku ci nekk bu pare mën nga def sa gis-gis li nga xam ne mooy commentaire yi, ban onze nga jàpp ne Sénégal bu ko teg génn. Ndax Koulibaly mi ñu wax ne pare na ci entraînement yi moom lañ war a tegaat, donte ne xëy na loolu dëppoowul ak sama gis-gis. Gëm ngeen ne war nañ ko mën a mayaat chance moom capitaine bi, di xëy na diggante bi war na fi mën a jàng dara ay erreur am, ndax diggante bi war na fi mën a entraîner ba pare dellu si waat. Wala da ngeen gis ne dañ war a jox Mamadou Sarr chance am, moom mi doon jouer match amicaux te ba léegi ñamagul sax benn simili. Wala Pathé Ciss mi nga xam ne fu ñu jaaxlee moom la ñuy wàccee mu régler situation bi war a delloo, donte ne du ak central métier, daa am jom rek, nekk it koo xam ne ku polyvalent la. Ok, foofu moom dama leen di bàyyi ku nekk ak sa gis mbiru li nga xam ne mooy 11 de départ bi. Transfert rek dinañ ci wax ndax lu bëree ngi xew ci jamono bi. Ku ci mel ni Krépin Diatta, dañoo gis ne moom jógee na fële nga xam ne mooy AS Monaco ndax contrat am jeex na. AS Monaco dal dinañ koy remercier ci benn statement boo xam ne def nañu ko, dal di koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xam ne jot na ko def ci club boobu nga xam ne depuis 2021 mu ngi fa, gannaaw bi mu jóge woon fële nga xam ne mooy ci Club Brugge ca Belgique ñëw foofale. Krépin Diatta nag suñu xoolee 9 bit wala bokk 8 bit la fa dugal ak li nga xam ne mooy 9 passes décisives. Waaye nag jàppale ne Krépin Diatta ci AS Monaco moom ab défenseur rek lañ ko mën a dégg nga maam jàppe, ndax latéral lañ koy footballoo te lii ëpp ci match yi du ko football. Kon Krépin jógee na foofu la nga xam ne mooy fële AS Monaco. Ñu xaar fi léegi bis yi di ñëw ba xam ban club ba lay dem signé ji, te comme mu ngi ci coupe du monde ba di def coupe du monde bu rëy, du ñàkk mu am chance am équipe boo xam ne sax xëy na moo ëpp doole AS Monaco. Léegi ndaw la. Beneen joueur boo xam ne moom itam doomu Sénégal la, muy Nampalys Mendy, jógee na fële nga xam ne mooy Watford ga mu nekkoon ci Angleterre, moom itam dal dina fay jógee, signéegul nag ci beneen club. Xam nga mois de juin bi da ngeen fàtte fin juin joueur yu bari yoo xam ne dañoo nekkoon ci fin contrat mi nii dañuy annoncé seen départ, comme ça ñu mën a am li nga xam ne mooy ay club yu bees. Nampalys Mendy kon jógee na Watford moom itam. Bu ñu amee club boo xam ne xëy na signé na fa dinañ ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Sané, muy Sadibou Sané, moom fële ci FC Metz la nekkoon, doomu Sénégal la, défenseur, moom dafa dem signé ji AS Monaco. Monaco la dem, 10 millions d'euros lañ ko jëndee. Moom kooku ñuy wax Sadibou Sané bi nga xam ne défenseur la, nekk xale bu am xarañte. Waaye nag ki nga xam ne muy Habib Beye dafa jógee fële di Olympique Marseille bi nga xam ne la doon tàggatee, 4 weer rek la fa def daanaka. Walaa ñi di waa Marseille kon mujjee nañ ko ñaanal, dem na moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Habib Beye. Monaco googule dal dinañuy signé ki nga xam ne mooy Ansu Fati bi nga xam ne Barça ñoo leen ko abaloon. Léegi nag permanent deal la, maanaam seen joueur la, dañ ko mujjee signé permanent li. Léegi Ansu Fati tourné na page équipe bii di FC Barcelone, léegi joueur AS Monaco la moom kooku di Ansu Fati. Tottenham dal dinañu signé joueur bu bees. Ñoom nag équipe lañ boo xam ne de biñ tàmbalee transfert yi ba léegi ñoom ñoo gën a actif, ndax su ma jumul bi mooy seen ñetteel wala ñeenteelu joueur bu ñu signé. Kii nag joueur la boo xam ne fële ca West Ham United la nekkoon, muy Mateus Fernandes bi nga xam ne club yu bare ko doon xëccoo, Paris Saint-Germain, Manchester United, Manchester City, club yu bari ñu ngi leen ci doon tudd. Tottenham moo ko mujjee jëndee te xaalis bu bari nag la ko jëndee, nee nañu lu toll ci 85 millions de livres sterling la ko jëndee. Loolu suñ koy xool daanaka jege na 100 millions d'euros. Moom la ñu jëndee ki nga xam ne moom la ñuy wax Mateus Fernandes bi nga xam ne moom ab portugais la, ku am xarañte. Kon gaay jógee foofu la di West Ham United. Fodé Ballo-Touré jógee na fële di FC Metz, moom itam international sénégalais, gannaaw bi mu jógee woon AC Milan bi nga xam ne daanaka bokk na ci li ko gën a tardel ci carrière am. Ñëwoon AC Milan bi nga xam ne Théo Hernandez moo fa nekkoon, mënuloo am temps de jeu.
Jógee woon na fa daaw, xam ngeen, signé ci FC Metz, waaye nag daal dina jógee foofu la di Metz, moom kooku di Ballo Touré. Rosenior bi nga xam ne moo doon tàggat Chelsea Football Club, muy Liam Rosenior, daal dinay, dégg nga maam, signé fële nga xam ne mooy ci Paris FC. Boo ko xamul, muy club bu Moustapha Mbow. Voilà, am na li nga xam ne mooy coach bu bees, te mooy Liam Rosenior bi nga xam ne ku xam Ligue 1 ba la, ndax yoroon na équipe bii di Strasbourg, delluwaat na ci Ligue 1 ba jamono bii dal di signé foofu la nga xam ne mooy Paris FC. Allemagne nag, bi ñu leen éliminé ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi, ki nga xam ne voilà moom la ñuy wax Kimmich, muy Joshua Kimmich, daal dina yëkkati kàddu yu dëgër jëmee ko ci li nga xam ne mooy équipe am. Li mu jàpp mooy élimination bi nga xam ne def nañ leen ko, lu ñu mérité la ñoom waa Allemagne, ndax li tax match yi nga xam ne football nañ ko, mu ne amul ci benn boo xam ne rek maanaam football nañu lu jaar yoon, dara defuñ ko ci li nga xam ne mooy Coupe du monde ba, rawatina match yi mujj yi, muy ñetti match yi nga xam ne mujjee nañ ko football. Te moom li mu jàpp mooy ay équipe la yoo xam ne ay lower level team lañu. Équipe yooyu mu tuddee lower level team, ñi di waa Allemagne dañ cee struggle, te gis ngeen seen diggante Équateur dañ ca daloon, nga xam ne Sénégal bu ci yaakaaroon tey jii ba tey jii bi na indi li ñu dundaa démb seen diggante ak Paraguay. Nee na daal match yi mujj li ñu football dara baaxu ci. Moom Kimmich moo wax loolu. Moo tax mu ne daal li nga xam ne mooy éliminé bii nga xam ne def nañ leen ko, mu ne lu ñu mérité la, ndax match yi bon képp lañ doon football, defuñ dara lu baax ci Coupe du monde boobule. Bu dee nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Manuel Neuer, moom nag nee nañu moom tekki na li nga xam ne mooy ay daal wala boog ca international ba, maanaam daal dinay def loolu ñu tuddee retraite international. Xëy na li des ci carrière am da koo jagleel club rek. Moom nag nekk na gardien bu am xarañte di musa jàpp na penalty 128 ay sélection am na ko, dal di encaissé 123 buts, 50 clean sheet, 50 clean sheet ak Allemagne am na ko. Gagné nag li nga xam ne mooy Coupe du monde ak ñii di waa Allemagne ci atum 2014, jamono yi ñuy toroxal Brésil. Voilà, moom kii nga xam ne moom la ñuy wax, dégg nga maam, Manuel Neuer ci la bokkoon. Ñoom ñoo doon champion du monde ci monde 2014 fële ca Brésil. Kon ne nañu moom dal dinay jël li nga xam ne mooy retraite international, moom kooku di Manuel.